Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم الخاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع سفيل مصيب الكتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا. ثم صلاة الله والسلام على الذي من له أقلام سيدنا سفيهنا المقدم هند الذي تسكن لدي خدمي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi, ci ndigal ak kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Waaye ci ndigalul Serigne Amar Diagne, xalifa Serigne Mbaye Diagne, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Al imam Serigne Ndiaga Diagne, Serigne Mor Diagne Côte d'Ivoire ak mboolem waa kër Maam Ndiaga Fatim Diagne yëpp, ci ndigal ak kilifteefu mboolem njabootu Maam Ndiaga kër Maam Ndiaga Fatim Diagne yëpp. Waaye mbokk yi, bu ngeen gisee toogaay bii ci kanamu sang bu tedd bii ñu toog jeex tàkk ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, muy Serigne Mor Diagne moom Serigne Amar Diagne moom Serigne Mbaye Diagne rahmatullahi alayhi, xam ne ñoo ngi waajalati bis bu mag, muy bisub sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul bi mu baaxoo amal fii ci Njaañ. Ren nag di 11e édition, ñu jàpp ko samedi 5 fan ci weeru août ci atum 2023 fii ci Njaañ, muy bisub sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ni ko sang ba daan defee rek, muy wàccaayu màggal Touba gi nga xam ne sunu borom dafa dogal Serigne Touba Cheikhul Khadim wax ni nañu ko ci santale sunu borom subhanahu wa taala. Waaye Serigne Mor nag ni bala ñu ca àgg nañ ko sant moom Serigne Touba Cheikhul Khadim mi tax nu xam yàlla ba di ko sant. Loolu mooy wàccaayu bis bi ren di fukkeelu at ak benn. Serigne bi di wax ni mi ngi ko yëgal mbokku jullit yëpp ak mbokku taalibe yi, képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Bis bi nag di amee ci teewaayu njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim yëpp, waaye mën nañu cee lim Cheikh Mahamadoul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir mi yore kàddu njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim yëpp, waaye Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïb moom Khadimu Rasul, nga xam ni moo waa ahlu xasida yëpp dañuy ñëw ànd ak Serigne Mor ci bis bi. Te bu ñu nee suba la bis bi yamook 4 fan ci weeru août ci atum 2023, ñuy teew fii nag amal fi guddi xasida, séentoo ko bis bi, doog a séentu njabootu Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Bis boobu nag la Serigne Mor wax ni ànd ak Jaalibatu Maraaxib di kuréel goo xam ni ñoo ànd ak moom ci liggéeyub Serigne Touba Cheikhul Khadim bi, ñu ngi ciy woo mbokku jullit yëpp, di ci woo mbokku taalibe yëpp. Bis boobu nag incha allahu rabbi tànn nañu kilifa yoo xam ne ñoo war a woote jëmale ci bis ba. Ku ci mel ni Serigne Amar Wadd ci turu Jaalibatu Maraaxib dana ubbi dalal gan ñi, wooteen incha allahu rabbi ñu maase waajal bis bi. Waaye nag bu ñu noppee Serigne Omar Diaw Ndiaye ci kàddu Serigne, waaye nag Serigne Ibra Diaw Ndiaye ci kàddu Serigne Amar Diagne moom itam dana yëkkate ay kàddu, ndax kenn ku ne xam na ni Serigne Mor lu muy def lu ne daf koy teg ci ndigalul way juróom mu baax wi, sëriñam bi, sangam bi nga xam ni fa mu teg tànka mooy siraatal mustaqim ak liggéeyal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye bu ñu noppee nag soxna Marème Dieng Thiam ci kàddu soxna yi dana woote ci mboolem soxna yi nga xam ni ñooy taxawu bis bi ci wàllu bernde, ci mboolem taalibe Serigne Touba yi fi teew, soxna Marème dana yëkkati kàddu jëmale ci ñoom. Waaye bu ñu noppee nag Serigne Mbaye Diagne dana wax ci turu mboolem ñi nga xam ne ñooy saytu lu jëm ci wàllu programme bi ak bis bi buñ ci àggee naka la programme bi demee. Waaye bu ñu noppee nag soxna Sidi Gaye ci turu mboolem yaay fali Serigne Mor yëpp dana wax jëmale ci seen tur, woo leen ñoom ñi nga xam ne ñooy yaay.